45 simili moo bootu ci midi. Mbokki rafetlu ànd beeg suñuy programme ci ITV, dal leen jàmm ci jotaayu njolloor si. Li ci gën a fës, génnuk àdduna di nelawuk ki nga xamante ne nag moo di Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, xalif général Medina Baye, làkku dibeeruk démb. Ñeenteelu xalif bu Baye Niass nag moom ñu fas yéene ko denc àllarba bi ñu dëgmal, bu ñu sukkandikoo ci kàdduk njaboot gi. Ci yeneen jotaay wala boog ci jotaay gi yeneen ponk ñu fas yéene ko waxtaanee di nag li nga xamante ne moo di mbébétu kilifa yu Sénégal, bokk na si nag yeesalaat marché yu Ndakaaru, rawatina nag gannaaw marché Sandaga, kilifa yi teg gët marché Kermel bu Ndakaaru, doxantu ba ca bërëb ba taataan gis-gisu ñi nga xamante ne ñoo di jaaykat ya fa. Daañu fa ànd ak suñu reporter Oumou Kalsoum Ba. Ci biir jotaay gi daañu ànd itam ak Baba Ndiaye, mu fas yéene dellusiwaat ci li yéene kaay yi xëy fasal tey, mu doon ponk gi nga xamante ne moo di ponk gu mujj gi, yemoo ko altine 3 fan ci weeru août atum 2020. Mbokk yi, bisimila ci jotaayu njoloor si. Medina Baye yeewoo naqar ak tiis ci altine tey ak làkku ki nga xamante ne moo di xalif général ba Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, làkku nag dibeeru ko démb ci hôpital Idrissa Pouye ci Ndakaaru, ñu gën ko xam ci CTO. Kon ki nga xamante ne moo di Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass moom nag mi ngi gane àdduna ci atum 1932 ca Kossy, ne woon itam ñeenteelu xalif bu Baye Niass. Dellusiwaat ci jaar-jaaram ak it nataalam Ndeye Mariam Gueye.
Jëmm ju am seen mu sol mbubb bu yànj loolu, jël kaala ga teg ca baat ba, takk ay veer yu yemb. Moom mii di Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, daanoo ko seen mukk te bàyyi woo ko xel. Doonoon doom ci Baye Niass ak Zeyda Mariama Niang. Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass juddu ci atum 1932 ca Kossy, nekk dëkk bu toll ci 9 kilomètre ca Kaolack. Teel a jàng loolu alxuraan ci dëkk bu ñu daan Nubagiya ci nekk ca Mauritanie. Nekkoon ab universitaire bu mokkaloon loolu langue arabe ak science islamique, jege woon loolu baayam boobu di Cheikh al Islam. Moom mii di Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass moo ko daan gunge saay su ne ci mission yim daan am ci yeneen dëkk yi. Loolee tax ba moom mii mënoon bu baax langue bii di anglais, français, asaniya ak it arabe. Baayam ba dénkoon kon lii nga xamante ni nii moo di suqaliku Medina Baye Niass, mu bayoon ci bu baax waaram. Cheikh Ahmed Tidiane Niass nekkoon ñeenteelu xalif bu Baye Niass, doon liggéey liggéeyu boole ak dundal li nga xam ni mooy fayda Tidianiya. Mu nekkoon ku bëri loolu ay mbubu. Ginnaaw bi nga xamante ni nii jubóole na famille bi yépp, boole Medina Baye ñu doon benn, doon defaraat itam li nga xam ni mooy dëkk ba, bibliothèque yi, ak itam bindoon ay livres yu bëri ci Baye Niass. Mu nekkoon xalif depuis 2010 ba tey. Mu nekk nag xilaafa goo xamante ni nii téye na ko ci ay loxoom ci njom ak njàmbaar. Tey jii Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass dëddu àdduna ginnaaw bi mu amee 88 at, bàyyi ci ginnaawam njaboot gu am naqar ak umma islamique buy jooy. Xanaa kay tey ñu tourné ci rakkam ji di Cheikh Mahi Ibrahim Niass mi ko fas yéene wuutu ci xilaafa gi.
Ñeenteelu xalifa bu Baye Niass, Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, ñu fas yéene ko denc nag àllarba bi ñu dëgmal, bu ñu sukkandikoo ci xibaar bu bawoo ci njaboot gi. Ñu des ba tey ci jotaay gi, waxtaanee levée du corps tey ji ci suba bu ki nga xamante ne moo di Mansour Kama. Gannaaw nag ba mu làkkoo, tey nag la ñu doon amal lii di levée du corps bi ci hôpital principal bu Ndakaaru. Ñu amal ko ci teewaayu kilifa yu bari yu bayoo ci réew ka Sénégal. Bokk na ci nag ki nga xamante ne moo di xalif général Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour. Ay kàddoom dañu koy teewlu ci micro Abdourahmane Disha.
Mansour mii dafa digaale woon ak àddina. Tey jii àddina seedeel nañ ko seen bopp ni li mu doon def yëpp rafet na, mat na. Kon àddina wax nañu bi ci des mu digaale ko Yàlla. Yàlla ko dénk ay waajuram ci ay anam yu bare, mu taxawu waajuram yooyu ba gisatu leen, taxawu magam ñooñu ba gisatu leen, mu taxawu jigéen ñi ñoom ay de fa tabarakallahu. Kon bu ko nit ñi seedee, Yàlla mën na ci sukkandiku ba luñ ko ñaanal loola topp. Yàlla nag moo joxe ak waajur ci doom ni doom war defanteeg moom matul di jaar.
Waaye ñu waxee ko noonu, di jaale ñëpp. Ma yokk ci tuuti rek, moo di réew mi coow mi bare na. Nañu bàyyi te liggéey, nañu bàyyi coow li te liggéey moo gën. Kenn ku ne nee na Sénégal ko saf, ñi Sénégal saf nañu toog waxtaan, jéem a defar Sénégal.
Coronavirus, doomu jàngoro bi, tolluwaay bi ci réew ko Sénégal, ñaar ñoo yokk ci lim bi nga xamante ne ñoo faatu ci mbas mi, yóbbu ko ci 211 doomi aadama. Ci bésub tey nag, test ya ñu jot a amal ci 946 doomi aadama, lu toll nag ci 42 ñoo ci daal di génn amee feebar bi di coronavirus. Ñu mën caa nemmeeku itam juróom benn yoo xamante ne cas communautaire lañu, maanaam xamuñu fa ñu jotee ci feebar bi di coronavirus. Waaye itam 32 ñoom ñoo ne jamono ji ci sauvetage. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye moom nag moo yëkkati ay kàddu, mooy directeur bu prévention.
Ci 946 test yi ñu jot a def, 42 ñoo ci positif. Ci ñi positif, am nañ ci 36 cas contact, mooy ñi jëlee feebar bi ci nga xam ne dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci 6 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu ku leen ko wàll. Ci ñooñu nag, Almadi am na ci benn, Géejawaay benn, Kolda am benn, Mariste am benn, Mbacké am benn, et Ziguinchor am na ci benn. 63 si ñi ñu entré woon hôpital wér nañ ba bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 37 ci malade yi ñu ngi ci service de réanimation. Ñaar ñàkk nañ seen bakkan ci bésu démb dibéer, 2 fan ci weeru ut biñ nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan.
Limu doomi aadama yi faatu ci mbas mi di xël di yokk ci réew ko Sénégal, gannaaw nag ba mu fi duggee 2 fan ci weeru mars atum 2020. Joonu Yàlla si nag la ñuy nemmeeku mooy 211 ñoo ci jot a ñàkk seen bakkan. Mu di lim boo xamante ne nag kii di Seydina Alioune Boli moom nag mu ngi koy naqarlu bu baax. Moom nag consultant international la. La mu jàpp nag jamono ji kon réew ko Sénégal war nañoo gën a mën a xippi seen gët ñi di askan wi ngir rek xam tolluwaayu feebar bi te bañ a mën a moytu wala bokk moytu li nga xamante ne moo di doomu jàngoro bi, gën a sàmmonteeg digle yi nga xamante ne ñoo bawoo ci kër docteur, bokk na si takku masque gi. Waaye itam lu jëm ci wàllum dandante gi, Seydina Alioune Boli gan la woon ci matinal bu i rajo, ñu teewlu ko ci micro Sofia Ba.
Man de, sama xam-xam bu gàtt, dama bëgg ku xam ne mën nga gis Sénégalais tey boo xam ne xàmmee na, bu musul dégg coronavirus, bu xamul luy coronavirus, man nag ma ko indil. Je mets au défi. Xam nga taux de létalité, maanaam li feebar bi di rey, donte mu ngi yokku actuellement, mais li feebar bi di rey dafa par boo ko comparé ak yeneen feebar yi, dafay xaw a néew. Donc létalité bu ndaw boobu nag mooy tax ñu bëri dañu ne: "Ah, lii ça n'arrive qu'aux autres", maanaam ñeneen lay dal waaye man du ma dal. Même boo ko waxul ci biti, mais psychologiquement, consciemment, xam na loolu tax na ba man, pour man de, parce que dañ koy comparer yeneen épidémies yi ñu gis ci àdduna bi. Dañoo li mel nii am na fu gis nañ ko fu ba tàyyi ci àdduna bi. Man am na fu ma fu bëri fu ma dem ci àdduna bi di gérer situation mel, mais dañuy wax ak nit ñi ba ñu sonn, nit ñi duñu déglu. Mais benn jour virus bi ci boppam mooy ñëw wax ak nit ñi. Nu muy wax ak nit ñi nag mooy dafay dammat di dammat di dammat di dammat ba nit ñi tiit. Su boobaa nag soxlawul sax ñuy def ay sensibilisation ci rajo ak yooyu, ñoom ñoo lay njëkk a appliquer malheureusement. Te loolu ñun loolu la ñuy bañ mu am su suñu réew, mu am Afrique, parce que li xej Europe, li xej États-Unis, li xej sax Amérique latine bii ñuy wax sax Brésil ak ñoom seen, mais xejul fii. Donc loolu la ñuy bañ, moo tax ñu bëgg nit ñi du question dañoo kii. Man fu mu toll nii dama tay ci ne damay sensibiliser Sénégalais. Sénégalais xam nañu, nañu respecter gestes barrières yi, c'est ce qu'il y a à faire.
Penda Mbow moom itam di historienne, ma ngay gën a ñaax ñi nga xamante ne ñoo di askan wi ñu gën a fàggandiku ci bile doomu jàngoro di coronavirus. Waaye nag yemu ca, ma ngay sàkku ci jëwriñ ñi nga xamante ne ñoo nekk ci gouvernement bi ngir ñu jooyantiwaat seen communication, anam bi nga xamante ne moom la ñuy waxee ak askan wi ak xibaar yi nga xamante ne moom lañ leen di jébbal. Moom Penda Mbow di sàkku itam ci askan wi ngir ñu xoolaat seen doxalin, ndax la mu jàpp moo di weeru août ak weeru septembre bi ñu dëgmal, bu ñu moywul nag Feebar bi dina fi am ay tànk yoo xamante ne ay tànk yoo ñu ko foogeewul woon. Kon jot nañu daal di gën a fàggandiku ngir doo coronavirus, doomu jàngoro bile daal ci deltu gannaaw ci réew ka Sénégal. Penda Mbow moom itam gan la woon ci matinal bu iRadio, ñëw teewlu ko ak Sofia Ba.
Damay ñaan kilifa diine yi, ñoom ñëpp ñu àndandoo, bokk benn gis-gis, benn xalaat, ñu waxandoo ko, xàcceendoo ko, ñu dóorandoo ko ngir virus bi Yàlla jële ko fi. Ñun ñëpp dañuy julli, dañuy ñaan, waaye itam dafa am comportement yoo xam ne li ñuy naan ndimbalu Yàlla bu ne na ca fekk loxol borom. Yàlla Yàlla bay sa tool. Nañ leen taxaw xeex ak virus bii. Buñ ko deful, ëllëg réccu dana am, te bu boobaa réccu dana wees, parce que loo xam ne yow gisuloo ko, xamuloo ko. Dem nañu sax ba nga xam ne bu ñu nee nangam a koy faj, nangam, loolu buñ ko waxee ba mu siiw sax, day gis ni dootul faj. Kon nag nga xam ne lii daf nu dépassé. Kon nag li ci sës rek mooy ñun ñëpp nañu àndandoo, te état bi tamit am benn communication, ministre yëpp benn wax bi doon benn, ministre yëpp àndandoo. Bu ñu waxee benn wax, ministre beneen du am beneen wax bu dul benn wax boobu. Ñëpp àndandoo ñu xeex lii, Yàlla jële ko fi. Yàlla na ko fi Yàlla jële. Waaye 2 weer yi ñu dugg nii, mois d'août bi, mois de septembre bi, lépp lu ñu mën dañ ko ci war a def ba Yàlla jële ko fi. Toog julli ci sa biir kër, waaw, mook julli ci jàkka, dëgg la, Yàllaa ko santaane. Waaye itam Yàlla jox nañu bu situation amee ni ñuy comporté woo. Ku ne fa nga ne nanga fa toog. Tabaski gi, bu ñu sañoon, ku ne fa nga ne fa ngay tabaskee, ndax ñi koy jëlee Ndakaaru yóbbu ko ci réew yi nekk ci biir, ñu dëkki kaw yi, ñu jox leen ko, amuñu lu ñuy fajoo. Wax dëgg Yàlla, ñun Sénégalais nag, buñ koy seet ba mu yàgg, dañu xaw a irresponsable.
Docteur Malick Diop nekk itam directeur général bu Agence sénégalaise bu promotion exportation, moom itam daal dinay joxe gis-gisam ci joomu jàngoro bi di coronavirus, rawatina nag njeexital yi nga xamante ne am na ko ci wàllum koom. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci kàddoom moom docteur Malick Diop, gisaguñu nag lenn loo xamante ne saafara la bu juddu ngir jële fi doomu jàngoro bi di coronavirus. Docteur Malick Diop gan la woon ci matinale d'information Toc Toc Sénégal, laaj ak tontu dox digganteem ak mi ngi Maram Ndiaye.
Tey jii nii, effets yi lañ mën a wax, impact yi, c'est à moyen et long terme. Alors les effets, c'est quoi? C'est des effets immédiats. Effet immédiat mooy exportation. Lan moo koy indi? Da ngay dem ànd ak entreprise yi, ngeen dem ci foire, salon, exposition, forum économique, et cetera. Entreprise yi nga xam ne ñoom ñooy exporter dajeek jëndkat yi. Bu ñu dajeek jëndkat yi, signer seen contrat, bu ñu ñëwee fii, dugal seen marchandise ci ay conteneurs wala dugal ko ci fret, mu dem. Tey 2020, depuis février, depuis foire, salon de l'agriculture, amatul foire, amatul salon, amatul exposition, amatul mission économique et commerciale. On ne peut pas, en tout cas sur le plan médical, tey augurer de ce qui va se passer demain. Dama bëgg mu leer. Ba taxaw naan ay balaa octobre nañu ñaan Yàlla, bon, c'est bien, ñu ngi ñaan Yàlla ñun ñëpp, ah. Mais sur le plan médical aujourd'hui, en tout cas ñun gisaguñu horizon. Man damay wax techniquement.
Gisagu leen issue de.
Non, techniquement gisaguñu horizon. On a des protocoles thérapeutiques qui permettent de diminuer la réplication virale. C'est ce qu'on utilise ici. C'est ce qu'on utilise dans certains pays, qui nous permet d'avoir ce taux-là. Mais on n'a pas aujourd'hui de traitement. Aujourd'hui, sur le plan même vaccinal, même si le vaccin est trouvé, vous voyez ce qui se passe dans des pays africains où tey, dans la tête de beaucoup d'Africains, vaccin xëy na day reyee, xëy na, et cetera. Donc il y aura un autre travail à faire. Donc temps boobu yëpp di ñëw, en tout cas moi, ce que je sais sur le plan médical, je ne peux pas taxaw naan affaire bi octobre lay jeex wala affaire bi décembre lay jeex. Donc je me dis que affaire bi mi ngi dem, mi ngi la pendant que nekk nañ foofu. La seule solution bi ñu am tey, c'est la prévention. Mais prévention nag, am na pays yu ci génn. Je ne les citerai pas, hein, pays yoo xam ne c'est des voisins qui étaient très mal partis, qui ont été où les populations, les peuples se sont levés, def seen geste barrière. Dama gis yenn réew yi, même dans les marchés, ni ñu teglante seen table yi, c'est différent.
Ca Kolda moom, ndaw ya fa ñoom nag daal dinañoo sóob seen loxo ci xeex bi nga xamante ne sumb nañ ko ngir jële fi doomu jàngoro bi di coronavirus. Anam ga nag gañu ko soobee ci seenub loxo bokk na ci nag ay set setal gannaaw nag feetal tabaski gi. Ñi di ndaw ñi nag daal dinañoo jóg taxaw temb ngir setal seenub gox. Li ni mel nag ñu amal ko ci digle boo xam ne mi ngi bawoo ci seenub maire Abdoulaye Bibi Baldé. Ñoom ndaw yooyu nag ne taxaw nañu temm ngir jële fi bi la doomu jàngoro ji coronavirus. Seydou Diatta moo ñu teewal ca diwaanu Kolda.
Ginnaaw bu njiit réew mi àddoo soññ ndaw ñi ñu soobu ci xeex mbas mi, ndaw Kolda yi ñoom ci ndigal jaraaf dëkk bi di Abdoulaye Bibi Baldé daanaka wuyis nañu ba noppi, tàmbalee di fësal seen taxawaay ci xeex mbalit mi di faral di jaaba jonge ci marché central bi ci ëllëg fête bu ne.
Ay doomu dëkk bi lañ, dañoo war a defar dëkk bi. Donc loolu moo am solo, defar dëkk bi. Buñ xaar ki nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ko war a def, comme lu mel ne ay mairie. Non, non, ñun ñëpp ku nekk war nga si mën a def dara. Am nañ suñ doole, am nañ suñ xam-xam, am nañ suñ moyen, war nañ ko mën a def pour ñu sotti si dara. Moo tax exemple bi ma lay jox rek, kii nii commerçant la, peut-être suba dafa ñëwoon peut-être pour ubbi, mais mu gis nit ñi di nettoyer, mu simeeku bokk ak nit ñi nettoyer. Donc lii vraiment c'est un très bon exemple.
Suñu yaay yi, suñu parents yi, suñu mbokk yi ñoo fi ñëw, suñu jabar yi ak ñeneen ak ñeneen ñoo fi ñëw. Donc ñooñu bu ñu fi ñëwee ci marché bi la ñuy ñëw, te lu li ñuy dugg suñu kër yi lañ koy dugal. Et je pense que ñun en tant que jeune, lu ñu war mooy ñëw accompagner ñi nga xamante ne ñoom ñooy setal marché bi, ñun tam def suñu wàll. Et je pense que du mairie bi kese wala municipalité bi kese moo ko war a def.
Président ba mbas bi amee ba tey mu ngi def kéem kattanam pour que loolu noonu mën ko génnee Sénégal. Kon donc tey bu lancé appel jeunesse bi, mu fekk ne jeunesse su koldoise jël nañ ay matuwaay par rapport ak loolu noonu pour que chaque tabaski, lendemain tabaski, ñu participer en tout cas ci setal suñu gox. Parce que dama jàpp ne tey setal sa gox mooy setal sa bopp, setal sa gox mooy setal sa réew. Kon donc jeunesse su affaire bi comprendre na loolu, te ci loolu noonu la ñuy yëngu di ñaaxaat rek population bi que lii nii buñ ko naree def nañ ñëpp ñoo jàpp ci.
Taxawaay ndaw yi yaa ngi fekk mairie douane bi ci boppam amal ab projet bu ñu duppee Kolda ville verte.
Ren comme que nawetaan amut, xale yi si bal bi lañ doon football di yëngatu, mais mën nañ soppi lépp si gën a jëriñ suñu gox, suñu quartier, suñu dëkk. Li njëriñu dëkk doo xaar ñu woo la si, da ngay ñëw bokk si.
Ñun ñoo xamante ne ñun ñooy jeunesse su Koldoise, ñun ñooy premier bras technique bu war a participer si en tout cas setal suñu gox. Kon donc tey di jaajëfal tamit ñi nga xamante ne ñooy éboueurs yi. Man dama jàpp ne le métier le plus noble aujourd'hui, ce sont les éboueurs, parce que tey boo gisee set am, kaaraange réew am, set si boppam am, wërgu yaram am, ñooñu la. Kon donc ñooñu dañ leen di jaajëfal, surtout waa FERA, di leen jaajëfal parce que liggéey bi métti na, mais bu dul woon ñoom tey dina di lambaay dina ñaaw.
Ren nag ak mbas mi, xeeti yëngu-yëngu yu bari daanaka du mën a am, waaye ndawi Kolda yi ñoom nee nañu daañu amal ay yëngu-yëngu yu ñuy duppee vacances autrement, maanaam yu méngoo ak mbëbët nguur gi jëm ci xeex mbas mi.
Seydou Diatta, ñu delluwaat ca marché Sandaga gannaaw nag ba ñu leen joxe woon àpp ne 2 fan ci weeru août atum 2020 daañu toj bâtiment bu marché Sandaga, jaaykat ya fa. Kon jamono ji nag boobule dogal daan nañ ko matal ci dibeeruk démb ci teewaayu jëwriñ bi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllum urbanisme, Abdou Karim Fofana. Li ni mel nag jaaykat ya fa gannaaw nag 2 fan ci weeru août lañ leen joxoon àpp dogal bi nag waxoon nañ leen ko, waaye nag dañ doon mayoon ba gannaaw tabaski gi ngir ñu mën a amal seen ay activité. Ca marché Sandaga la ñuy daal di delluwaat ànd fàkk Cheikh Diop.
Ay cantine ñu caxat caxatee, marchandise ba fa nekkoon, seeni boroom gaawantu jël ko ci jaaxle. Marché Sandaga fi mu ne nii geneen xar kanam la wane bu ñu xàmmewul ci moom. Ñenn ci jaaykat yi yéex a ñëw, lu ñu mën ñu ngi koy def ngir rekk mën a jël li fi des. Tàmbali nañu ko defaraat marché Sandaga tey jii lu am la, cantine yëpp la ñuy dindi, waaye bâtiment bu mag bi moom jógaguñ ci. Projet bii dañ ko taxawal ànd ci kilifa yi ak it jaaykat yi.
La leen ko président digoon, ñoom ñoo ñëwoon seet si président de la République ne ko dañu bëgg ñu defaral ñu marché Sandaga. Président ne leen nag omelette ku koy defar faaw nga toj ay nen. Looloo tax cantine yi nga xam ne ñoo wër bâtiment bi war nañ ko dindi ba pare nag jublu ci bâtiment bi nga xam ne mooy bâtiment historique bi. Looloo tax ñu jël ci njëlbeen site de recasement. Man si boppam bi ma fi ñëwee daaw gisoon naa ne fi ñu leen bëggoon recaser doyul woon, melul woon na mu war a mel. État jël ci alalam tabax ay cantines yu mucc ayib yóbbu leen fa. Loolu nag li muy wane rek mooy état, président de la République Am na yéene ñu defar marché yëpp. Ndakaaru rek liñ fi am ci région de Dakar ëpp na 86 ci ay marché, 86, waxatuma nag Sénégal. Donc programme boobu dañu war a fexe marché yi yees, dëppook jamono, wàllu sécurité, salubrité, lépp ñu respecté ko, tabax ko ni mu waree. Looloo tax nag ñu ciy woo secteur privé, ñi nga xam ne bëgg nañ jël ay marché defar ko. Fii état moo koy defar ci alalu boppam, ànd ak communes yi ak collectivités yi. Du dëgg, collectivités yi def ci seen alal, bu ko defee ñu mën a defar marché yi mu dëppook na mu mel, population yi jëriñu ci.
Dégg bi ñu am ba taxawal projet bi ngir rek mën a yeesalaat marché bi, ñoom ñëpp ñu ngi koy rafetlu te di rek yaakaar ne dinañ ci am li ñu bëgg.
Si les commerçants ont tenu parole par rapport aux engagements pris.
Tey bu fekkee ni commerçant yi def nañu li nga xam ne moom la ñu waxoon ci seen diggante ak ministre Abdou Karim Fofana, mënuñu lu dul rafetlu loolu, ndax nag état bi it dafa investir lu bëri ngir ñu mën a wëyal li nga xam ne moo di seen activité, te loolu lu am solo la. Kon tey lii nga xam ne tàmbali nañu ko, lu am solo la it, te suñu bëgg-bëgg moo di mu àgg ba mu sës. Mënta ñàkk ñu xam ni Sandaga carte de visite Sénégal la. Kon tey dañoo bëgg delloo Sandaga ci respect bi nga xam ne ca njëlbeen moom la amoon, mu yokk ci it mu ànd ak modernisation bu am solo te mucc ayib, waaye utilisation espace bu jaar yoon bi nga xam ne it daanoon nañ ko teg bët ci Dakar, bëgg nañu mu dakk.
Évidemment en le modernisant, mais également en utilisant davantage mieux l'espace pour que justement cette occupation anarchique de la voie publique, on ne le retrouve plus dans Dakar.
Gannaaw bu weesoo marché Sandaga, am na beneen projet bu ñuy xalaat ni dañ ko dëgmal, muy marché Kermel.
Bu ñu paree Sandaga, danañ defar Kermel, ndax Kermel, xam ngeen ne ville de Dakar am na fa lu ñu tuddee espace Kermel, waaye benn marché boo xam ne dañ ko defaroon, tabax ko ak le privé. Foofu lañ waroon a yóbbu ñi nga xamoon ne ñoo nekkoon foofu te seen cantine yi lakkoon. Ñoom ñëpp waxtaan nañu ak ñoom, ak préfet ak ville de Dakar, te yaakaar naa ne bu ñu demee dindi cantine yi nekk foofu tout autour, danañ war a mën a dugg seen cantine yooyu foofu set wecc. Dakar set, loolu lañ man. Dakar set laa xam, Dakar ville propre, ci laay liggéey bi ma faloo ba léegi. Maa ngi ñaan Yàlla ñu yeggale projet yooyu.
Lu ci mën di xew, ngir rek may jaaykat yi feneen fu ñu nekk, projet de recasement bi taxawal nañ ko, te it dinañ xool nu ñuy def ba ku nekk gis ci boppam ci wàllu koom-koom.
Waaw, xam nga ñun bi ñuy tabax, xam nañ ne li wër marché bi ak ñi nga xam ne ñoom la concerné 383, 383. Waaye teewul bi ñuy tabax 507 lañ tabax, 507 cantines, ngir bàyyi xel yu demee noonu. Cantine nag du lu ñuy maye benn par benn di jël di joxe, déedéet. Cantine yi nit ñi dañ koy liggéey di ko fay. Waaye fii ci marché bi, comme état dafa am problème mu sécurité, am problème mu salubrité, projet d'utilité publique la, moo tax état def ci xaalisam, kenn du fay. Waaye nag duñ jël cantine yi di ko pasar pasaree, ku ñëw rek yëkkati sa loxo ne cantine, ñu jox la cantine. Loolu du jëfi responsable. Képp koo xam ne mën nga andi kayit buy wane ne yaa fi newoon wala yaa ko moom, état dina la delloowaat sa cantine fa la ñu nekkoon. Képp koo xam ne nag li ngay wax mënoo ko teg fenn, ñun mënuñu laa topp di joxe ay cantine di ko maye.
Donte ne am na ay jaaykat yu doon wax ne duñu jóge foofee ñu nekk, defaraat marché bu Sandaga tàmbali nañ ko te mi ngi jaar yoon. Lu ci mën di xew, kilifa yi ñoom ñi ngi wéy di woo jaaykat yooyee ñu mën a fexe ba dëppook yoon ngir rekk mën a am ci place yooyee ñu leen jagleel.
Cheikh Diop, defaraat ak yeesalaat marché yi du yem rek ci Sandaga. Dégg ngeen ko ci biir reportage bi ak maire bu Ndakaaru Soham Wardini, mu xam ne nag jamono ji fa ñu teg seen gët moo di marché Kermel. Kon marché Kermel boobee dañu daal di xëy tey dem doxantu ji, xool nag gis-gisu ñi nga xamante ne ñoo di jaaykat ya fa. Bu ñenn ñi nag jàppee ne mbir mi nag ñu ngi koy rafetlu, waaye la leen jaaxal moo di bërëb bi nga xamante ne foofee lañ leen war a toxal. Ñoom nag ñeneen daal di joxe seen gis-gis. Ñoom la ñu xam ne nag moo di ñoom nag gisuñu solo nag tojaat boobule marché di marché Kermel, ndax melokaan ba mu am doy na leen. Umu Kalsum Ba moo ñu fa demaloon.
Tey nag ci marché Kermel xumbul noonu, ay jaaykat lañu gën a gis ka ay jëndkat. Loolu nag xel mën na ko nangu bu ñu jógee ci feetum Tabaski. Marché bi nga xam ne am na lu ëpp 40 ans, dañ ko war a defaraat, mu nekk ab mbébétu mairesse bu Dakar. Soxna Sile di jaaykat ci marché bi rafetlu ko, waaye teewul nag boppam xaw na ubbu tuuti. Mu ngi xalaat buñ leen jëlee ci marché bi pour di ko defar, fan lañ leen di yóbbu, ci yan anam lañ leen di yóbboo.
Ah, bu ko defaraatee de, nun fi mu nekk marché Kermel, sunu marché bi daal moom fi mu ne, ah, nun nu ngi ci biir, amuñu benn jafe-jafe ci biir, nu ngi ci biir. Bu ñëwee defaraatal nu ko ba tey tamit ñu sant ko. Luy sunu problème, fu mu nu yóbbuwaat? Xanaa bu nu dee defar dina am fu mu nu yóbbu. Ah waaw, bu ko dee defaraat dina am fu mu nu yóbbuwaat. Su ko defee, ah, nu toog foofu te fa di fa xaar suñu wërsëg. Man ko toog foofu di fa xaar suñu wërsëg.
Ah, marché Kermel de dafa yàgg.
Ismaïla di jaaykatu légume nee na ci gis-gisam marché bi, bâtiment bi nekk na ci état yu baax, ba tax na mu ngi digal kilifa yi bu ñu bëggee lu ñu defar nañu dem ci wet gi ak ci bunt bi, foofu la liggéey bi gën a bëree.
Concernant suñu marché bi Kermel bi, ah, ñun de ñu ngi xaar Kermel réglé rafet defar bu ñu war a defar Kermel. Peut-être bëriwul, bu tawee tuuti mooy seen bon bëri na bëriwul daal, mais defar bu ñu war a defar Kermel taxul commerce génn ci biti pour ñu defar ko. Waaw, parce que boobu dafa yomb a defar, amul problème, parce que ñun nekkoon na ci comité de gestion, ñoo ko doon defar bu njëkk ba bu seenee. Man nekkoon naa trésorier général ak délégué Balla Sarr bu seenee mooy jël en devant ñu koy réfectionné defar lépp.
Tabax ay marché yu yees lu baax la, réfectionner marché yi nga xam ne ñoo fi nekk moo gën a ci bu ñu sukkandikoo ci kàngaam yi. Nee na loolu day tax ñu sakkanal xaalis ak temps.
Umu Kalsum Ba, leneen ci ay xibaar, jàpp leen itam génnuk àdduna ki nga xamante ne moo di Ali Bourama Arouna. Moom nag moo ne woon njiital CONFEJES, njiital CONFEJES di Conférence des ministres de la jeunesse et des sports de la francophonie, moo di réew yi nga xamante ne ñooy làkk kàllaamay nasaraan. Kon nag tey ji nag ci altine gi la daal di làkku. Gannaaw bile xibaar, ñu dellusiwaat ci plateau bi, yegg si nag ci ponk gu mujj ci jotaay gi. Baba Ndiaye lañ ci àndal, yéen kay xëy fasal tey.
Mbaa yéena nga ca. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ahmed Tidiane Niass, xalif général bu Medina Baye, ñaari kilifa yépp démb lañ gën a àdduna. Enquête ne barke démboo Njaay ñu jooy Serigne Pape Malick Sy, porte parole bu woon bu xalif général des Tidiane, Babacar Touré, taskatu xabaar bu woon démb, Mansour Kama ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalif général bu Medina Baye. Sobil ne ñeenteelu xalifa bu Cheikh al Islam Baye Niass génn na àdduna niki démb. Medina Baye jooy na wéet ndax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, ñu gën koo xam ci papa, dem na ci hôpital général Idrissa Pouye bu Grand Yoff la faatoo niki démb ci dimanche bi, ci bi muy am 88 at. Yëglekaay bi ne Cheikh Mouhamadou Mahi Niass moo ko wutu ci bopp xilaafa gi. Benn cheikh da toog na moom cheikh bi dem moo soob Medina Baye ci tiis wu rëy ginnaaw làkkoom la ko tabaski gi ci Sénégal. Général bu Medina Baye ak xalifa général bu Mbëlëxe, ñoom ak Gora Ngom, ñaari ponkali waxi noppi ndax ñoom ñaar ñëpp faatu nañu. Tey kat ci wàllu koom-koom ci réewum Sénégal, yëglekaay bi ne moo ci diine gi wala ci koom-koom gi fenn seddul. Critique ne ëttu taskatu xabaar itam seddul ndax Reine Marie Faye faatu na. Grand Place, Rewmi Quotidien ak li Quotidien nanu secteur privé bu Sénégal daal jamono ji jaxasoo na ndax ñàkk na ñaar ci kàngam jëm seen taxawaay ci koom-koom gi ci réew mi. Laas ne aljuma jàpp dimanche jaaree ko samedi ci tabaski ci réew mi daal seddul ndax juróom benn ponkol ñoo wàcc liggéey. La Tribune ne tabaski gu lëndëm kiris la ñu dund ci réewum Sénégal ginnaaw génn àdduna xalif général bu Medina Baye Cheikh Ahmed Tidiane Niass, Reine Marie Faye taskatu xabaar bi, Gora Ngom bu Sénégal Bâche ak Mansour Kama bu Kenes. Yëglekaay bi ne ginnaaw bu ñu feetoo ci réew mi ba noppi, léegi nag ay jooya des. Yëglekaay bi ne li am ba des ci virus ba ak musiba yi nga xam ne indi na ko ci koom-koomu réew mi xaajagul ba jeex. Li Quotidien ni ginnaaw feeti réewum Sénégal ci njàkkare gu rëy la soobu te dara warulu ko lul mbas mi ci Sénégal ndax lu ñuy ñàkk mooma. Le Quotidien ne ginnaaw juróom weer yi nga xam ne samp nañu ger wu tar suñu diggante ak moom Covid 19, mbas mee ngi bëgg a yóbbu réew mi barsak. Libération ne limub ñi ñàkk seen bakkan yegg na ci 209, juróom-ñeenti nit ñoo ñàkk seen bakkan diggante alxames ak samedi. Yëglekaay bi de bi mbas bi amee ci Sénégal ba tey ji lu toll ci 50 nit ak 344 ñoo corona ci Sénégal, 3296 wér ci. Te sunum réew di Sénégal mooy ñetteelu réew bi gën a laale ci mbas mi ci réew yi tënku ci CEDEAO. Loolee tax ba Europe fi ñu tegoon seen tànk ba tey ji tegguñ ko ndax tere yi tey lañ ko gën a taral. Laas ne léegi leer na limub ñu corona ci Sénégal egg nañu 10 000. Te la ca gën a doy waar ci mbir yi, bu dee wopp gi mu ngi jaaba jong ci réewum Sénégal, liggéeykat yu yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ëllëg dañu subub gerew. Marché bu Sandaga démb lañ ko tàmbalee daaneel. Vox Populi ne 75 at yoo xam ne mu ngi ci xolub Ndakaaru, jaaykat yi fa nekkoon jëlee nañ leen fa jóobu leen ci champ de course bu Ndakaaru. L'évidence ne Abdou Karim Fofana, jëwriñ gi ñu dénk wàllu urbanisme, set geeg celal gi ci réew mi, moo ko waxoon léegi def na ko. Le Quotidien ak lu ci mënti am, yeesalu marché Sandaga 70 milliards lay coûter état bu Sénégal te liggéey bi danañ ko sumb ci diirub 2 at, maanaam ci kaw gàttal 24 weer. Grand Place ne musiba dëgg moom ca Tambacounda ndax benn camion bu duy gasoil ba fees del moo saareen ci dex gi. Les Échos li gën a deekay maal koy nettali ndax benn waay bu am 55 at moo doon dox ca Pikine tali bu bees jékki-jékki daanu dee. Mais da ngay seet loolu rek.
Gërëm ko, sant ko, Baba Ndiaye. Mbokk yi, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg suñuy programme ci ITV. Jotaayu njolloor si kon fi la ñu koy yëkkatee. Amoon mbégte dégtal leen xibaar yi. Xibaar yi di del soit bu 6 waxtu ci ngoon tegalee 40 simili ak 5, 40 simili ak 5 bu bootoo ci 7 waxtu ngeen mën a itam am xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Jàpp leen ne xibaar yi day wéyandi Ci www.emedia.sn. Jaa ngeen jëf.